Aïcha am internet, maa ngi leen di ziar ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen. Ma ñëwaat ak yéen rek ci seen actualité Kawtef, comme ni ñu ko defee saa su ne rek. Bu ma gisee lu ma jaaxal rek, ma indi ko, ñu toog fas yéene ko waxtaanee. Bii nag moo kente dama gis lu doy waar wala boog ma dégg lu doy waar, ma ni naa ko indi, ñu toog ñu waxtaanee ko man ak yéen. Léegi nag xale bu jigéen bi moom en fait nee na fii la nekkoon ci Sénégal di liggéey. Bi mu nekkee Sénégal nag, lu mu doon liggéey ci ay hôtel la doon liggéey, mooy femme de ménage yi, di bale, di defaraat néeg yi, nekk ci service de nettoyage hôtel yi daal en fait. Nee na muy liggéey loolu, di liggéey loolu, di liggéey loolu ab diir, Yàlla commencé en fait di ko suturaal, mu ci am dara ba pare nag di ci am carnet d'adresse, maanaam muy am ay nit yoo xamante ne si suñu borom mu ngi koy booleeg moom, mu leen di xam. Nee na bi mu nekkee Sénégal amoon na borom kër, mais nee na borom kër loxoom jotul ginnaawam, amul liggéey bu stable, day xëy rek, bu xëyee day dem wëri liggéey, lu mu am rek bu ko defee mu indi ko ñu bokk ko. Moom tamit nag ci salaire boobu la ñu yaakaaroon daanaka en fait pour dund ñoom ñaar ak seen benn doom bi nga xamante ne si am nañ ko. Nee na nag le fait que muy liggéey ci hôtel bi, Yàlla di ko suturaal, muy am ay carnet d'adresse, nee na muy lijjantiwaale pour dem tukki, parce que daf ci am ay nit yu ko doon wax naan ko yow demal la biti réew, bis boo demee biti réew di nga gën a am alal foofu, parce que service de nettoyage yi ci hôtel yi daf fa dox ak yooyu. Ndaw si commencé di def ay recherche, di wër di wër. Am na jëkkër, je répète encore, am na fi doom. Nee na Yàlla suturaal ko ba ibbi ay buntu wërsëgam, mu dem extérieur. Nee na jëkkër ji gore lool, daal di ne ko dinaa la xaar ak suñu doom ak yooyu. Nee na bi mu demee extérieur tamit mu commencé nag, nee na mu xaw a am benn liggéey bu yemamaay, mais yàggul dara mu ñàkk liggéey boobu noonu. Nee na mu nekk fa ci ay tolof tolof yu miti miti. Nee na pour mu déggante jëkkër ji sa problème la, tellement que daawul am ay lu mu jëndee unité, ba pare amuloon daanaka fu mu fanaan, mu sonn fa nag. Nee na ba bëgg di en fait nekk ci ay situation yu métti métti. Nee na loolu en fait ku ko dund rek mënoo ko daal dee xam. Nee na situation yu métti la traversé sax biti réew la fekk bala muy am li nga xamante ne si mooy liggéey tey jii. Nee na bi mu defee loolu noonu ba pare en fait mu daal di taseeg benn koo xamante ne si nasaraan la, benn nit bu weex. Nee na bi mu taseeg nit ku weex ki, kooku gis ko rek bëgg ko, am na jëkkër, mais kooku gis ko rek bëgg ko te Yàlla tax. Nee na en fait nee na commencé di ko dimbali ci lépp, utal ko fu mu nekk, commencé di ko fayal. Nee na ñoom ñaar en fait ñu commencé di génn, te fekk na am na jëkkër fii. Nee na bi ñu commencé di génn, dafa woo jëkkër ji. Bi mu woowee jëkkër ji ne ko ah, wax dëgg Yàlla, man de dafa am benn nasaraan bu nekk fii di ma jàppale lool, wax fa dëgg neex Yàlla mu ngi may jàppale de. Nee na jëkkër ji ne ko ah waa, dàq ci sa wërsëg, comme yow situation yi nga nekkee foofu kay dafa métti, wax dëgg Yàlla nag, te amoo ku la dimbali. Léegi moom bëgg na laa dimbali, te en fait ñoom ñooñu ne suñ la mënee dimbali mooy gën sax, parce que ñoom ñoo dëkk foofu ci réew mi, suñ la dimbalee ci lay gën a yomb ci yow en fait. Nee na jëkkër ji wax ko lim. Nee na mu ni d'accord. Nee na mu commencé di génn ak tubaab bi, mais ba tey waxul tubaab bi ne ko dafa am jëkkër bu mu wàcc ci Sénégal, am na doom tamit. Nee na waxu ko tubaab bi. Nee na mook tubaab bi ñu génn, 3 weer lañ ci teg, tubaab bi ne ko man caaxaan taxumaa jug, dama la bëgg a def sama soxna. Nee na mu jaaxle nag. Nee na mu woowaat jëkkër ji, jëkkër ji ne Sénégal, ne ko ah, man de wax dëgg Yàlla tubaab bi nee na daf maa bëgg a takk, waaye loo ci xalaat? Jëkkër ji ne ko dama ne la dàkk ci sa wërsëg, nee naa la daal situation yu métti yi nga nekkee foofu, nit moo la ci mën a génne mooy nasaraan, te kooku bëgg na laa takk, dàq ci sa wërsëg. Parce que en fait moom li mu liggéey en fait da ko yónnee jëkkër ji fii ci Sénégal, jëkkër ji ne ko dàq ci sa wërsëg. Nee na mu ne ah, mu daal di ciy dugg mook tubaab bi ñu dem. Mais nag tubaab bi neen defuñu mariage jàkka, defuñu mariage église, te moom jullit la en fait, mais dañoo dem mairie. Waaw, ñoom dañoo dem def seen mairie, seen mariage légal la ñu def, daal di ñëw toog jàpp seen ñàmbur. Nee na ñu dawal dawal ci mariage bi, te jëkkër ji ne Sénégal yëg na ko, waxu ci dara. Nee na moom tamit amu ci problème. Nee na mu continuer di nekk ak tubaab bi. Neen tubaab bi di ko suturaal, di ko dimbali. Nee na bu ko tubaab bi suturaalee dimbali ko, moom mu tourné jël xaalis bi ñu ko suturaalee yónnee ko, daal di koy envoyé ki nga xamante ne si mooy jëkkër ji. Nee na bu ko envoyé jëkkër ji ak doomam bu ndaw bi nga xamante ne si ñu ngi Sénégal, ñu commencé ñoom tamit di ci suturlu, macha Allah, di ci gis seen bopp. Nee na ñu dawal ab diir, tubaab bi ne ko dama bëgg a am doom ak yow. Nee na mu woowaat jëkkër ji Sénégal ne ko ah, man de diw nee na fi mu toll nii affaire yaa ngi bëgg a sérieux, parce que nag wax dëgg neex Yàlla nag nee na dafa bëgg am ak man doom. Jëkkër ji ne ko waa léegi nag koy sëyal kay xanaa di nga am ak moom doom. Nee na jëkkër ji wax la ne ko waa xanaa kay koy sëyal nag di nga am ak moom doom, mais duggal ci amal ak moom doom, loolu sax mooy nekk sa garantie ba nga xamante ne si yow xaalis tubaab bi du la rëcc. Nee na mu ne ah kon baax na. Nee na mu ëmb am doom, seen doom bi juddu. Nee na bi seen doom bi juddoo mu nef. Waaw, moom tubaab bi en fait, parce que deful woon planning, mu def mu amaat beneen deuxième doom. Nee na ba tey jëkkër ji gisu ci inconvénient, mais nee na inconvénient bi ci moom la, parce que en fait dafa dem ba affaire yi commencé di ko peser, lekkatul, naanatul, nelawatul. Nee na fu mu toog muy stressé, muy sonn.
Fu mu toll mu naan moom ñaari jëkkër la am, lii mu def nii l'islam génne na ko ci diine gi, nee na muy xalaat yooyu noonu. En plus de ça aussi tamit waxul famille wam que ni moom dafa am jëkkëru tubaab et tout. Nee na moom waxu ko loolu, moom daal jëkkëram ji ne Sénégal moo nekkoon complice am, moom la doon waxal. Nee na nag loolu commencé di ko peser, di ko jaaxal torop nag léegi, ndax xamul nu muy utee pexe daal. Te aussi li ci gën a garaaw, nee na mu commencé di bëgg tubaab bi. Nee na moom daal mu commencé di am ay yëg-yëg ci tubaab bi, parce que tamit tubaab bi fi mu ko féete moo garaaw, di ko may xaalis, di ko defal lu mu soxla. Nee na mu def ko ci, nee na liggéeyam taxaw, tubaab bi di ko dimbali, di ko suturaal ak ay njabootam. Nee na day toog di jooy, bu tëddee du nalu. Nee na nasaraan bi toppoo ko rek, lan la, lan la, lan la, nee na ñemewu koo wax. Nee na nag ba mu demee ba sonn, mu daal di woo nag ki nga xamante ne si mooy jëkkëram bi nekk Sénégal, ne ko daal affaire yi moom ça a trop duré, man daal wax dëgg neex Yàlla bëgguma laa war, parce que boobu ba tey yaa ngi may xaar, mais man tubaab bi dafa am lu may yëg ci moom loo xamante ne si daal, nga baal ma, yëguma ko ci yow. Nee na bi mu ne ko kuy góor ki ne ko léegi nag, mu ne ko ah man daal su ma sañoon sama sëy ak yow mu daal di fi yam, mu tas, bu ko defee man ma continuer sama vie ak ki nga xamante ne si mooy tubaab bi, bu ko defee yow nga dem wut beneen ku jigéen koo xamante ne si macha Allah dina la bëgg comme yow ni nga ko bëggee, parce que yow amour à sens unique bi ngay dund rafetul te neexuma aussi tamit. Man lu ma ci mën dinaa continuer di leen jàppale yow ak sama doom. Nee na ku góor ki ne du ci dal, ne ko déedéet, loolu xalaatuma ko, mënumaa toog fii nii di la suturaal, di la muñal ñaata année nga nekk foofu noonu, sëy beneen sëy ci kaw suñu sëy, ma di ko nangu te loolu góor ñu koy nangu bariwul. Nga am fa ñaari doom, ma di ko nangu te loolu góor ñu koy nangu bariwul. Nga xëy xëy bëgg maa war, yow da nga ma bëgg a war. Da nga dem ba foofu nga gis ni que sa situation stable na te man sama vie changé woon, nga bëgg maa war. Nee na mu ne ko déedéet, bu ko gisee noonu, mu ne ko dis boo ci kiiwee daal man dinaa yàq sa vie, dinaa wër fépp ne que yow da nga njaaloo am ñaari jëkkër et tout. Nee na nag moom mu tiit, mu commencé nag di stressé ku jigéen ki, parce que ku góor ki mu ngi koy santaay. Nee na affaire bi commencé di ko stressé, di ko stressé, xamul nu muy def en fait. Nee na mu bëgg a woo tubaab bi wax ko dëgg bi, mais ñemewu ko, parce que day xalaat tubaab bi abandonné ko ci digg réew moom nga xamante ne si xamu fa dara, amul benn liggéey bu stable. Nee na mënul lool. Nee na mu continué di déggante ak jëkkëram ji ne Sénégal. Nee na à chaque fois mu ngi koy woo di ko nemmeeku, di nemmeeku doom ji. Te nee na à chaque fois aussi bu ko woowee, jëkkër ji nam daan waxee ak moom rek lay waxee. Nee na amul ci benn problème, amul benn rancune, na mu daan waxee ak moom lay waxee ak moom, amul ku mer wala ku dara. Nee na day wax ak doomam aussi, lu mu am daal di leen koy yónnee. Nee na mais à chaque fois bu indiwaatee sujet bi daal di ne jëkkër ji ne Sénégal, li ma la waxoon fan nga ci toll ci divorce bi rek, kooku ne ko dama bëgg nga teg wax jooju noonu ci suuf, yow mi te nga continuer sa vie moo gën. Nee na ñuy dawal, à chaque fois su woowee jëkkër ji wax ko rek, jëkkër ji wax ko même chose: tegal affaire yi ci suuf, nga continuer di dund sa dund, ma dund sama dund, boo bëggee nekk ci sa sutura bien sûr. Wa ilaa bis bu ñu tasee wala bis boo ma forcé boog tas bi, man dinaa yàq sa àddina. Waaw, dinaa wër ma wax ne que da nga dem foofu nga njaaloo, des trucs comme ça. Nee na di ko menacé. Nee na affaire yi nag di ko peser, di ko peser ba bés ñëw, nee na muy wax ak ku góor ki rek, ku góor ki ne ko léegi sax nangu naa, mën nañ divorcer. Maanaam ki ne fii Sénégal ne ko nangu naa, mën nañ divorcer, mais nag bu ñuy divorcer dafa am lu nga xamante ne si ni nag moo koy lal. Mu ne ko lan moo koy lal? Mu ne ko da ngay yëkkati 20 millions nga teg ko sama loxo. Kawteef, loolu la ko wax, ne ko da ngay yëkkati 20 millions nga teg ko sama loxo, man tamit ma defar sama àddina, te bu ko defee sa doom ji fi des aussi da nga koy jàppale mu jéem a tukki xool nu mu tekkee. Nee na mu ne ko waaye yow xanaa yow daaw dangaa dof wala da nga naan dara? Mu ne ko man 20 millions fu ma koy jëlee? Mu ne ko man jamono ji liggéeyu ma, dama yor doom ju ndaw, man sama jëkkër donc moom may jàppale sama borom kër, te bis bu ma ko laajee 20 millions de francs CFA dina ma suspecté, dina ni kii lan lay doyee somme bu toll nii, parce que man mosuma ko wax problème boo xamante ne si nii dama am jëkkër Sénégal wala dara, loolu mënuma ko. Mu ni ko ah 20 millions daal nga may jox nga defar sa avenir u doom, mënoo ko, kon sëy bi ñu des ci, parce que bis boo ko tasee nga forcé ma rek, kon ah dina fa ñu yegg ñu nax yow lu la neex. Nee na mu jaaxle, mu gën a tee jaaxle. Mu ni moom en fait amul li nga xamante ne si mooy 20 millions yi nga xamante ne si moom la ko ku góor ki di laaj, parce que moom jamono ji bi mu demee mu ngi doon liggéey, mais depuis que mu am li nga xamante ne si mooy doom dafa arrêté liggéey, parce que liggéeyam dafa métti woon. De ce fait tubaab bi mooy liggéey di ko yor, moom di yor ñaari doomam, di ko jox as tuut soo xamante ne si daf ko gëmloo ko ni moom ay waajuram la ko yónnee, or que jëkkër ji la ko yónnee ak doom ji. Nee na loolu mu doon jox sax ñi nga xamante ne si ñooy jëkkër ji ak doom ji, ci tubaab bi la ko doon jëlee. Kon moom tey jii fan lay réunir somme 20 millions pour jox ko jëkkër ji pour jënd silence am déjà? Te de plus moom nee na sax en fait xalaatul woon ni que mën na loolu, xalaatu ko en fait. Nee na bis bu ko mënoon sax am 20 millions yu daje, moom loolu mënu ko. Léegi nag mu ni moom dafa bëgg a woo daal tubaab bi, ça passe ou ça casse, daf koy woo daal di koy wax dëgg gi, parce que tubaab bi instant yi jaaxle na. Ni mu koy xoolee, neen tubaab bi daf ko bëgg, ni mu koy xoolee nii rek sax dafay xam ni que tubaab bi jaaxle na, parce que moom ni muy absenté ak yooyu noonu. Nee na nag moom li ko ci jaaxal mooy famille bi nga xamante ne si ñu ngi fii Sénégal, lan la leen di wax?
Nu mu leen di def ak yooyu noonu. Bu dee ku góor ki dafa commencé di yàq deram ak doomam bi nga xamante ne si sekk nañ ko ndeysaan te am na ko fi ba pare, nee na yooyu noonu daal la ciy xalaat. Mais nag ku góor ki tey jii nii amaana bu ko defee lii nga xamante ne si moom la koy wax dina yaakaar duna am. Mais nag comme mu ngi foofu noonu, moom nee na tey jii dafa bëggoon a woo jëkkër ji. Bu woowee jëkkër ji tey jii nii nag, ah, bu ko waxee, ça passe ou ça casse. Waaw, woow ko, wax ko li fi ne, ne ko damaa amoon jëkkër fële te mu ngi may chantage. Bu ko defee tubaab bu dee baal na ko, moom mu mën fa toog ak ay njabootam, jéem a xool nan la def ba doomam ñëw ak yooyu noonu. Bu fekkente ne tubaab bi baalu ko nag, ah, loolu nag moom yeggu ca, parce que tamit xamul ci yan musiba rek la daal di mën a dugg. Léegi yéen, man li ma leen di laaj mooy lan ngeen ci xalaat? Moom dafa war a woo tubaab bi daal di koy wax dëgg, parce que xam nga tubaab moom bëggul kuy fen. Ñoom en fait dafa am foo xamante nit sax laay wax, en fait góor bëggul ko koy fen, rawatina nag ñoom nga xamante ne si dañuy bëgg kuy fonko li nga xamante ne si mooy seen kàddu. Confiance dañu koy accordé nit, bu ñu la ko xësee accordé jeex na. Boo ko xësee ba brisé nag, pour nga réuniraat confiance boobu noonu, c'est tout un problème. Ah, leneen lu ci nekk sax fi mu ne nii mën na caa daal di am, mën na dem ba jéppi la, génne la ca dëkk boobee, doo xam foo jëm ak sa ay doom. Yooyu noonu yëpp mën na ci am, n'est-ce pas? Kon nañu ko sóoraale bu baax a baax, wala moom na ko sóoraale bu baax a baax bala nga xamante ne si ne daf koy waxuma nag mu bañ a wax li nga xamante ne si mooy dëgg bi. Mais tubaab bi tey ji ngeen jàpp ne que yéen bis bu ko woowee wax ko dëgg bi, est-ce que tubaab bi dina ko gisee ci, je sais pas, ci œil bu rafet? Est-ce que dina ko gisee ci angle bu normal? Dina ni kii, ah, kii de trahir na ma, kii ci situation yi ma ko fekk, kii ci lii, kii ci laa. Dafa man nag je pense que ni bi mu gisee ki nga xamante ne si mooy tubaab bi rek, dafa waroon génn ci sëyam bi. Bu fekkente ne loolu la bëggoon, war boobu sax moo tane woon, n'est-ce pas? Moo gënoon balaa tubaab bi di la wax waxu mariage nga wax ko dëgg bi, jéem a génn ci sëy boobu door cee dugg. Mais moom en fait dafa bëggoon sëy ak tubaab bi, teg ko dil pour mën a continuer di sëy ak waa jële. Far Yàlla nag mbëggeel dab ko ci ki nga xamante ne si mooy tubaab bi, mu gis ca intérêt, mu gis ca stabilité financière am, mu daal di fa fay far toog. Ba mu fa faree toog, bëgg nag bàyyi ki ne Sénégal. Nañ ci waxtaanee dëgg rek nag, trahison la. Mais nag ku góor ki nekk Sénégal moom warul woon nangu yow nga am sa jabar ngay tourner muy marié ak keneen, di tëdd ak keneen, di sekk ak keneen, di am ak doom keneen, te yow ngay góor nga nangu ko. Au finish, est-ce que ku góor ki nekk Sénégal tamit bëggoon na ko jigéen ki? Parce que góor bu la bëggee dafay fiir. Am na góor bu la bëggee nu nga xamante ne si daf koy comporté woo ak yow, da ngay xam ne que kii en fait bëgg na la, parce que du nangu yéen yi, du nangu ku la jege wala ku la teg loxo was sama la nag koo xamante ne si da ngay dem nga sëyaat ak moom, moom ci jamono mu toog fi naan la dàq ci sa wërsëg. Te moom lu mu mës a am ak tubaab bi, moom ku jigéen ki nëbbu ko dara, woo na ko wax ko ko: tubaab bi dafa bëgg am ak man doom, tubaab bi dafa ma bëgg a takk, tubaab bi nee na deuxième doom dama nef dama lii, nee na loolu noonu yëpp. Moom woo na ko góor ki daal di ko koy expliquer, te ku góor ki moo ko ci conseillé, moo ko ci encouragé à ce que mu dugg ci, parce que déjà moom diine mayu ko woon muy marié ak nit ko xamante ne si bokkul ak moom, je sais pas, xaw ma nu ma ko mën a tuddee religion, waaye it defuñu mariage boo xamante ne si jàkka la. Quand même mariage fii ci réew nga nekk ab jullit, mariage bala koy danganal la cay farataga mooy ngeen dem jàkk, mairie bi, après ay truc d'état la. Mais ñoom fële mën nga def sa mariage civil, ngeen légal devant l'état et les hommes, bu ko defee nag mu des devant Dieu, n'est-ce pas? Ñoom église la ñuy dem, je pense, ak yooyu noonu. Léegi nag moom deful loolu noonu yëpp, dafa dem daal di marié fële légalement ak kële kee mooy jëkkëram, te ay doomam aussi tamit juddu nañ jamono ji ci buum, parce que ñoom foofu dëkk boobu ñu nekk dëkku nasaraan yi, mën nañ leen a nangul loolu. Mais jëkkëram ji nekk fii nii Sénégal, bu ñu xamoon ni que moom am na jëkkër, wala boog bu fekkonte ne mook jëkkër ji am nañ papier de mariage, loolu moo tax papier de mariage am solo. Bu fekkonte ne am nañ papier de mariage jamono ji, jëkkër ji mën na ko topp pour bigamie, bu fekkente ni bien sûr ñu ngi woon ci même réew yi, wala bu fekkonte ni jëkkër ji Yàlla suturaal na ko mu jóge fii ba dem extérieur fekk ko dëkk boobu noonu, mën na ko topp pour bigamie. Te boobaa ku jigéen ki dafay tëdd, dafay tëdd, parce que ñaari jëkkër c'est interdit par la loi quand même. Loolu moom amul dëkk bu la koy nangul, gisaguma ko bokk vraiment. Lañ cay toléré borom ñaari tur yaak yeneen yeex yooyu noonu sax, fekku leen ci li nga xamante ne si mooy ay affaire de bigamie quand même, n'est-ce pas? Mooy am ñaari jëkkër. Léegi nag ndaw si moom fi mu ne nii jaaxle na, ndaw si jaaxle na, te tamit ku ko dimbali mu jël ci cadre nan la war a def. En fait dafa war a wax ak tubaab bi, wala daal dafa war a yëkkati 20 millions, te 20 millions sax amu ko en fait, mais nee na boo ko amoon nit du ko def. Mais est-ce que tamit dajale ko jox ko ku góor kii, teel a génn ci sëy bi, jéem a xool noo daganalee sa sëy bi tamit, parce que njaboot nga ci ba pare, wala daal jéem a bañ a war xool noo dellu si tee sa jëkkër ji ci réew mi te takk sam ndigg liggéey, te xam ne kat tamit liggéey mooy maye yenn yi. Loolu noonu yëpp daal nañu ko bàyyi xel daal. En tout cas nit ñi nga xamante ne si ñu ngi dem extérieur, bari na ci ñoo xamante ne si bu ñu yeggee dañuy war, muy góor muy jigéen, bu ñu demee dañuy war, parce que góor ñi nga xamante ne si ñooy nekk fii nii, bari na ci ñoo xamante ne si bu ñu demee foofu noonu dañu naan seen jabari, seen aawo yi ñu wàcc fii, ah ñun de il faut ñu marier ak tubaab pour mën a am li nga xamante ne si mooy këyit. Des fois lu ci ëpp ci loolu da ngay dégg koy wax loolu noonu.
Boo déggee koy wax loolu noonu nag, en fait daf naan la, daf naan tubaab bi lu ci ëpp nag man de aw ma ki nga xamante ne si aw ma soxna Sénégal wala dara. Man am na ci benn cas boo xamante ne si dama ko gis, ndeysaan, loolu noonu la ma méttiwee. Kooku sax xale la, du mag, moom mu wàcc fii soxna dem ba foofu noonu daal di marié. En fait moom bi mu marié, kooku daf ne ko man aw ma soxna Sénégal, te ki nekk Sénégal fii aussi tamit daf ne ko aw ma foofu soxna. En fait daf ko gëmloo ko ni moom kese moo fi nekk, te ci même weer bi la leen takk ñoom ñaar ñëpp. Takk kii Sénégal, ñëw féete mariage am, ambiance, mu dem ci saa sa gis fa beneen xale bu jigéen daal di koy takk. Noonu la yëf yi demee, affaire bi métti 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 ndeysaan ba bëgg a dee. Léegi nag bi jabar ji waree ñëw fii nii ci réew mi, mu bañ, mu fekk fi aaw bi, mu fexe ba créer aaw bi daal ne pour aaw bi na ñibbi seen kër le temps que moom jabaram ñëw fii ak doomam, parce que am na kooku doom, mu ne na jabar ji ñëw fii nii bu tubaab bi te du xam ni que en fait am na fi jabar, mu créer ko pour mu ñibbi seen kër. Bi mu koy créer nag fa la sëy ba jaaree daal di tas, te pourtant noonu la bëggee woon xale bu jigéen bi nga xamante ne si mu ngi fi Sénégal. Mais daf ci am ñoo xamante ne si doo ñàkk fayda ba pare di leen ñàkk loo fayda. Daf ci am ay belle-mère yoo xamante ne si suñ déggee turu nasaraan dañ naan waaw, kooku de am na koppar, kooku de mën na maa defal lii, kooku de mën na maa defal laa. Bu ko defee dañ ciy encourager seen doom yi. Bu fekkente ni bëgg nga rek te Yàlla tax ab nasaraan, mais takk ko, loolu y a pas de souci, sa diine terewu la ko, boo ko takkee mu ñëw wala dara. Mais tamit trahison yi nga xamante ne si yéen a ngi koy def ci doomi réew mi, ndax ñooñee est-ce que tamit jar na ko? Lan moo ko jaral? Ay këyit la, des fois du sax problème mu këyit, parce que kii ma lay wax nii xale la, am na këyit, mu ngi dem mu ngi ñëw, kon kooku amul problème mu këyit. En fait problème mu lan la woon nag xamuñu, parce que tamit moom tamit takkul ab màggetu tubaab. Bu doon màggetu tubaab yi lañ takk nga door a ne sa intérêt moo leen ci dugal, mais xale bu fraîche la takk, tubaab bu rafet macha Allah, ba mu ñoom ñaar ñu am doom, te ki nga xamante ne si moo nekk fii Sénégal nekk aawam di ko muñal, yéegul tinul. Xam ngeen ni loolu noonu rafetul, ay trahison la yoo xamante ne si day wàcc ay séquelles ci sa biir xol bi bu baax.